Laye Makhtar Laye Seydina, mbokku Leral TV, dal leen nag jàmm. Es bi nag jamono ji ñoo ngi fii ci Yoff ngir ñëw rek saytu li nga xam ne moo jëm ci wàllum appel bi nga xam ne fas yéene nañ ko amal niki aljuma jàpp samedi bi la yoon nag mu nekk 142e édition li nga xam ne moo di appel la ñu koy fas yéene defal, daal di ko amal nag fële ci Cambérène, Ngor ak Yoff. Laay na di ko waajal, mu nekk loo xam ne lu daal di màgg si ñoom nag, ba tax rek ñu daal di jël sunu micro ñëw fii ngir dëgtal ñi nga xam ne ñoo yor wàllum organisation bi, waxtaan ak ñoom, xool ana naka lañ koy waajalee ngir mën a jëmal bés bi rek. Dañu daal di dugg ci biir, daal di waxtaan ak ñoom, ñu daal di ñu wax rek naka la ñuy waajalee bi la appel rek mu daal di yemook si 142e édition bi.
Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax, di julli Seydina Limaamu alayhi salaam. Waaw, ñu ngi ci wàccaay wi rek, ci dernier réglage yi, mooy structure yi ñuy monter ak wàllu décoration ak lépp lu mu laaj rek ñu ngi ci. Waaw, Yàlla dogal na nag dara du ñu ci bett, parce que lu Yàlla def ci suñuy xel ak suñuy xalaat, ñoo am initiative wu chaque moment bu ne rek ñu ñëw def leneen lu yokk lu gën a kii lii leen fi defoon daaw daaw jéeg. Boo ñëwee di nga gis ni yokkaat nañ leneen. Leneen li si des it mooy environnement bi mu nekk dafa xaw a jafe liggéey rek, parce que day ngelaw ngelaw lu bari, mais it Yàlla dinañu ci suturaal ba liñ ciy jublu rek Yàlla defal ñu ci. Ñun it ñoo yor Cambérène fii, ñoo yor Cambérène, ñoo yor Yoff fii. Fii dafa am ñaari volet, dafa am matin bi yor-yor la, mooy heure appel bi. Buñ paree dafa am cérémonie officielle. Ñaari installation yi sax du bokk, waaw, day varier. Comme Maam Alsaan nag mooy doomu xalifa bi fi jógee fan yi ñu yàggul, muy Chérif Abdoulahi, di doomam, mooy responsable lu moralu daayira Ahlu Kiram. Man ma nekk porte parole am, mais it Yàlla dogal na ma bokk groupe bâche en même temps. Man maa bâche ni dimension yeeg yëpp. Biñ ci pare damay àndaat ak moom liggéey, parce que kilifa gi gérer lépp, ñun ñaar noonu la ñu boolee pour ñu liggéey. Mais mbégte rek la ñuy am nag ci buñ koy def, Yàlla xam na ko, parce que ñu xale yi nga fi gis yëpp, kenn ku ci ne mi ngi ak métier, volontariat rek lay def. Bu blouson jotee moo jënd blouson, bu lekk jotee participation mooy participer xaalisam, bu jot am bu jot bi jotee ñu ne dañuy def, day bàyyi léppam ñoo def ko.
Wane pas-pas bi nga xam ne am ngeen.
Waaw, pas-pas, parce que loo gëm lu nekk te nekkoo ci à 100% rek amul njëriñ. Àddina nag Yàlla moo sàkk ni mu bindee, moo tax lu waaye di wax rek na ci nekk. Waaw, parce que wax ba pare te bu nee def nga ne doo def, déedéet. Xalifa bi nag dañu woon wax jeex na, ñu ne ko lu tax, mu ni jëf a des, wax ji bari na mais nañ ko néewal. Buñ ko néewalee après ñu jëf, ñu jëf, bu ñu jëfee rek gis résultat yi ci kanam.
Ñun ab avancement lañ ci gis saa su ne.
Waaw, loolu la war doon, loolu la war doon. Nit du nax boppam, soxna si, nit du nax boppam. Àddina bi kenn ku nekk nga xëcc, mais li muy xëcc Yàlla na ko jik, Yàlla na ko jik, parce que Yàlla moom noppi na li mu war a def lépp, lenn lu nekk teg na ci place am. Dafa ni nag nan ko jaamu rek, boo ëllëgee mu fay nu. Kon yow miy dugg ci benn mbir na nga am xalaatu kan ni damay def ko pour jaamu Yàlla, parce que Yàlla fa mu ne it lu ko neex def. Yow mi naan man mii lu ma neex def, mais asamala ak Yàlla mi la sàkk, da lay da ngay day def, day dogal nga bañ, mu dogalaat nga bañ, mu dogalaat nga bañ, mais après da lay dugal ci biir bàmmeel, dogal sa kaw te doo ci man dara. Kon kenn ku ne rek na am xalaatu, am yéene bu baax. Ñun day billaahi wallahi taala, man mi ànd ak moom ñu ànd di def lii, wallahi fu mu ne ci àddina muy taar muy rafet, billaahi bu nu amee dinañ dem jëli ji andi ko def ko ci. Waaw.
Léegi message boo xam ne tey jii rek boo doon passé ci li nga xam ne moo di mbokku taalibe ak képp koo xam ne rek ñëw na pour daal di màgg si li nga xam ne moo di appel bi, ban message lay doon?
Benn yéene rek la nit di am. Yàlla mi am sañ-sañu bind ay jaamam, yónnee li muy yónnee. Kii mu yónni 1883, mu ni Yàlla moo ko yónnee, te booba dara amu fi. Da caa teg ni fépp fu waay ne fu ne di nga ñëw bàyyi lépp loo am, ñëw ànd ak man ci xéewal gi. Fii mu tëdd 1909 la fi tëdd jusqu'à nos jours. Beneen firnde bi ci des mooy armeel yii, nit du fi gis nit, yaxu nit. Boo fi roboon nit, boo dellu suwaatee, boo ñëwee boo laalee doo gis dara, du banta, du yëre, du yax. Nee na bu ma bañul woon àddina mbamba ma wala mbamba leen yéen, benn bàmmeel la ñuy def kon ci rob bu ñu defee juróom-ñaari jéego, bu ñu ñëwee duñ ko fa fekk. Loolu lu may firnde la, di ko wax ñëpp pour ñu xam ko, parce que firnde la. Li may wax nag mooy dafa woote rek ñu jaamu Yàlla. Moom nag da cee jiitu, parce que dañu fi ma leen teg nekk fa, mu ne kenn ku ci nekk na ma roy ci gis, ci waxin, ci lépp lu mu doon. Bu ëllëgee Yàlla miy fay, su ma fayee Yàlla da leen di fay, mais man li ma Yàlla fay dinaa ko jëlaat bokkaat ak yéen. Xam nga ni loolu moo gën a tey doon lu gën a wóor ci àddina. Dernier jour am dafa jël dërëm rek teg ci loxoom, daal ni ku am dërëm, ñëpp ni dërëm bi lu muy laaj, mu ni ku am dërëm, mu daan ku am dërëm ni Rasululaay nga koy jox démb, teg ci sama loxo. Bu ëllëgee Rasululaay dina taxaw, nga taxaw, bu dee Rasululaay du man, Nga laaj ma dërëm ba, ma jël dërëm ba jox la, nga dem jox ko Rasulullah. Mu ne bu dee nag man mii nga jël dërëm bi teg ko sama loxo, boo ëllëgee boo ma laajee dërëm bi, boo jàkkaarloog man benn jëmma ngay gis, boo ma laajee dërëm bi ma delloo la ko. Kon kenn ku nekk na ñëw ndax jaamu Yàlla, yeesal yéene yi, yeesal yéene yi. Àddina amul solo, dañuy xëy mu jeex, te bu jeexee ñëpp ci Yàlla la ñuy dellu. Kon nan ko jaamu rek, ku ne yeesalal ba pare def ko jaamu Yàlla, amul pexe, amul sunguf, amul dara. Ku ne rek sellalal sa yéene, xam ni Yàlla li mu sàkk nit a ko ci gënal. Ñun buñ bëggante woon fu ñu jëm, yow lu baax loo am rek yaa ngi ma koy yéene, man lu baax loo am rek naa la koy yéene, incha Allah.
Waaw, alhamdulilah rabbi alamin. Tey ku ma gis xam nga ne Vision 129 moo taxaw, te Vision 129 bu ñu ko waxee mooy les petits de Seydina Limamou Laye bi nga xamante ni dañu ko créé woon à 2008. Wax dëgg ne Yàlla, Yàlla dogal 2008 ba tey lépp loo xamante ni yaa ngi nu ngi ko dëgmal lu jëm si wàllu appel, Vision 129 mooy def première part bi nga xamante ni moo jëm si appel, muy nettoyage boo xam ne dinañ ko commencé pendant 15 jours si dëkk bi, di nettoyer li ko tàmbalee fii si Jàmmalaay ak Tongoor, tali yi si Yoff gi yëpp. Bu ñu paree dem kër xalifa bi rakam, dem Cambérène. Parce que dëgg na Yàlla, Vision 129 kenn dootu ko présenté kenn, ndaxte dem na ba àdduna bi ñëpp xam nañ kan mooy Vision 129. Biir loolu nag, si biir Vision 129 nag, wax dëgg na Yàlla, ñu yor fi ay pàcc yu bëree bëri bëri si communauté Layène, te lu si mel ni protocole bi nga xamante ni tey bu appel bi jotee sëriñ siy génn, donte ne xalifa bi day génn sax. Wax dëgg na Yàlla, lépp lu si jëm si organisation boobu noonu, Vision 129 moo yor protocole boobu. Ni gis Vision 129 tamit mu yor lépp loo xam ne social la si dëkk bi. Te le 5 bi passé la ñu tàmbali sunu nettoyage bi, mu jeex le 20. Bi mu jeexee le 20, le 21 ba tey jii nii donc social bi. Parce que dëgg na Yàlla, mu doon social bu mag boo xam ne ni Vision 129 da koy waajal appel Seydina Limaamu alayhi salaam bi.
D'abord ñun dañoo namm appel nga 2 ans gi Covid tax kenn appel, moo tax ñu ngi yàkkamti appel bi. Raxasaat nañ kër yi, defaraat nañ daal ba mu très bien, préparé lépp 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 pour xaar gan ñi rek, génne suñuy nekk nag, wàcce suñuy lal, xajal suñuy gan.
Comme 2 ans ngi nii defu leen ko ndax Covid moo fi nekk, mais ba tey mu ngi fii. Bu ñu waxee appel neem sax góor ñi yor nañ ko, mais jigéen ñi mën nañu, ñoom ñoo gën a yor parce que lu yor si organisation beeg dalal gan, ñoom ñëpp ñoo ko yore. Ci côté boobu noonu, ci côté assainissement mu di cet geeg yooyu noonu, fan ngeen ci toll?
Raxasaat nañ kër gi comme ni ma la ko waxee rek, dépoussiéré nañ, génn nañ bagage yu inutile yëpp sànni ko ci mbalit bi, gravats yi woon ci mbedd yi génne nañ ko fa, lay neen suñu mbedd ba mu set wecc wecc wecc. Ndax nag ñun ay sëti Maam Coumba Ndoye lañ, ndax Maam Coumba Ndoye moo meññ suñu maam, donc ñun dañu war a defar ba mu baax, teeru suñuy gan.
Tey jii message boo xam ne moo ko doon lancé ñi nga xam ne ñoo war a ñëw fekk si leen tey, lan lay doon?
Ah, xanaa ñu ñëw, Yàlla indi leen ak jàmm ak salaam, ñu fekk fi jàmm, appel bu neex, dolli si jàmm. Te comme ni nga ko waxee nag, Covid bi mu ngi fii, xam naa dina difficile nag pour espacement moom, dina difficile lool lool lool, parce que foule bi ñëw moom neexuñu canaliser. Ah, mais ñu jël suñu précaution, yor suñu ay gel di raxasu rek bu ñu laa lekk surtout.
Gars yi moom choisir nañ lu weex, maanaam ñu ngi ci voile yu weex yi, voile asti, brodé voile ak brodé autriche yëpp weex. Waaw, dañ koy yombal ndax suñu bésu maam la, bésu Seydina Limaamul Mahdi bu muy sunu maam, Coumba Ndoye di sunu maam. Dañuy yombal gars yi rek ñëw jënd, wàññi prix, kase prix yëpp. Dañ ko namoon lool nag, te 2 ans appel la ñu vraiment namoon nañ appel, dëgg Yàlla namoon nañ ko lool. Macha Allah, waxuma la ala daaw mais def lu ëpp ala daaw incha Allah.
Mais ci côté assainissement moo di côté cet bi, ndax mën nañ ne parce que ba tey mu ngi fi, te côté bu mel ne jigéen ñi, yéen yéen a yor lépp lu jëm li nga xam ne moo di ci kër yeeg yooyu. Tey jii lan ngeen di waajalee ci côté cet geeg ñi nga xam ne moom ngeen di dalal, ndax ñuy ñëw te dinañ bëri incha Allah?
Xanaa yokk nettoiement bi rek, gën a nettoyer, gën a bale, gën a lay mbedd yi, gën a raxas bagage yi, gën a dépoussiérer, boole kaak nag suñu alcogel yu bëree bëree bëri teg ko ci gars yi pour ku ñëw laal sa loxo, takk sa masque, laal sa alcogel.
Daal ñu ngi koy préparé daal, ndax ñu ngi lay mbedda yi, ñu ngi defar ba mu baax. Fi ñu toll ni gis nga ay hôtesse sax lañ doon jënd pour appel bi. Fi ñu toll daal ñu ngi wax gan yi, ñu ngi wax dëkk yi daal, bu ñu ñëwee nañu dalal gan yi si jàmm, ah, nañu dalal yar ak teggin comme niñ ko doon defee. Ñun xam nga ne ñun dañu man gan, waa Yoff moom gan rek ñoom la, waaye niñ ko doon defee nañ ko continuer, àndaax yar, àndaax teggin.
Mu mel ni nag da ngeen ne, comme ni ko sama yaay ji waxee sax, mu mel ni da ngeen ne namm appel ndax 2 ans ngi ni li nga xam ne defu leen ko.
Waaw.
Mais tey ji ana lan lañu mën a xaar ci li nga xam ne 2 ans defu leen ko, ren ji ngeen ko def, lan lañ ci mën a xaar?
Ah, liñ si mën a xaar rek daal, xam naa ne bari na, dina neex incha Allah, dina xumba, dina dagan. Yàlla nañ si Yàlla yóbbu jàmm, ñu fekk ka tatal ka.
Bi comme nañ ko waxee woon ca ndorteel ba, ñuy woon fii Yoff ngir ñëw waxtaan ak askan wi ci ana rek naka la ñuy waajalee appel bi. Dégg ngeen seenu kàddu, mooy ñi nga xam ne ñoo yor wàllu organisation bi. Ñoom noppi nañ, def nañ lépp rek lu war rek ngir mën a dalal li nga xam ne moo di gani ci tribune yeeg ci lépp loo xam ne rek lii di xalif yi war nañ cee war a mën a toog daal nañ koo defar nag, defar seen organisation. Ñuy daal di ñaan itam askan wi nga xam ne ñoo fas yéene ñëw rek ngir mën a amal appel bi fii, mu di ñu ñëw ci dal ak li nga xam ne moo di diine, daal di rafetal ormal li nga xam ne nag moo di colin gi rek, comme di jëm lu jëm ci wàllu soxna yi, ñu xool seen solin rek xam ne nag fii dëkk diine la, diine lañ fi wootee li nga xam ne moo di appel. Ñi nga xam ne aussi moo di soxna yi nekk ci biir kër, ñoom ñi nga xam ne ñoo war a dalal ñi war a ñëw def ci appel bi, ñoom itam pare nañ lépp luy cet rek daal nañ ko def. Lu jëm aussi ci wàllu mesure yi tamit daal nañ ko pare bu baax a baax, ndax xam ngeen ne 2 at a ngi nii amuñu li nga xam ne moo di appel nag. Mu mel ni ren comme soxna ni nga ko waxee, dañ ko yàkkamti woon ngir amal appel. Ñu leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje rek ba vendredi incha Allah, jour appel. Lépp loo xam ne rek luy information ci wàllum Yoff, Cambérène ak Ouakam, ne leen ko defal ngir dëgtal leen ko. Leral TV, comme ni nga koy waxee, s'informer en temps réel. Di leen jaajëfal bu baax a baax.